Maa la koy delloo.
Wàccaay combat bi.
Waaw.
Waaw, wàccaay combat Waaw, torop sax, torop.
Ci woon na daa mel de. Coow li bari ci fii.
Torop sax.
Say booy ak ay booyam daje.
Non, torop torop torop. À part loolu sax, xam nga jël làmb ñëpp jox la favori.
Waaw, ñëpp ne yaa man.
Loolu dafa metti quoi.
Waaw, moo tax kay bëre bi da ngaa ñëw def mel
Favori dafa metti quoi. Non, kuñ jox favori noonu nga war a bëre, respecter sa adversaire.
Gisul nga xeex ndo Bécaye daan bëree da ko changé. Bécaye àll bi daa sul mu xeex jàppante bëre, mais da ko ñëw rek taxaw déglu.
Non, man dama ko wax moom comprendre quoi. Nee naa ko baaba yaa ngi bëre ku naqaree bëre te xamoo ku ngay bëreel. Te waaw, te arbitre bu mu sifflé loolu moo si feeñ. Moom daa ñëwoon pour nax ma quoi. Daa ñëwoon pour arnaquer ma far man.
Te arnaque mujjul mooy.
Arnaqueur munoo ko arnaque.
Ah, nu mu la bëggoon a arnaqué?
Ah.
Nu mu la bëggoon a arnaqué?
Non, si lu ma ko njëkk, si lu ma ko def, loolu la ma bëggoon def. Woo ma si xeex bu fekk si ko mu daw sàcc ma.
Mais daf mel ne moom dóorul de, loxoom loxo jógul de.
Non, ñu ngi doon xeex benn benn.
Liwaatoo ngeen def liwaatoo ba arbitre woo leen.
Xeex nañ.
Avertir na leen sax daf mel.
Waaw, avertir nañ deux fois. Waaw, avertir nañ ñaari yoon quoi.
Léegi après nag bi ñu la avertir bi nga ñëwee nga ne xaaral ma jeexal làmb.
Non, moom maa bëggoon premier 5 minutes yi.
Waaw.
Maa ko bëggoon noonu quoi.
Yaa ko, ah, yow yaa bëggoon, yow daal combat bi daal ci yow la doon dépendre.
Voilà, maa bëggoon noonu quoi. Combat man xamoon naan bu gaawee si man la, bu yéexee si man la.
Ah.
Waaw, parce que maam liggéey nañ ko quoi.
Mais daf mel nag da nga koo sàcc nag de, bi nga koy jël yëgu la de.
Parce que sama coach bi laaj ko avant arbitre bi sifflé, bañ avant ñuy woo, ma ne ko dama ko ne nii premier 5 minutes dama koy cons.
C'est cons.
Waaw, premier 5 minutes. Maanaam boo déggee loolu comme pour ma wan ni maanaam samay supporter kii dama ko respecté quoi. Waaw, tey bu ma ñëwoon mënoon naa arbitre mënoon na sifflé ma ñëw tàq si kawam. Boobaa manque de respect day am foofu. Waaw, moo tax moom man làmb du ma ko caaxaanee. Ku ma munti am si làmb dama lay jox cër.
Mais ñi gisoon Baba Jaxal bu am confiance ñeme la signature yi loo wax mu xëpp ci kaan yi, loolu doon bi nga gisee ne xawul yàq dara ci sa moral.
Waaw, moom laa lay wax, moo tax man arnaqueur laa, man damay naxaate signature mu nga ma gis wala ay kii nii plateau nga wax lu la neex, mais si biir géew bu ñu si futee koo jàkkaarloo, waaw, Bécaye bu ngay gis signature ak Bécaye bu ne si géew bokkul de xaarim. Waaw.
Ñaari Bécaye lay doon.
Non, du ñaari Bécaye rek, man Bécaye bi ne signature bi loolu beneen mbubb la quoi.
Waaw, bi ne ci géew bi nag moom mbër mi la.
Waaw, mbër moo nekk si géew bi. Waaw, noonu la demee.
Léegi mais jël combat bi yomb na, dafa yomb ci yow de wala yombul?
Non, yombul de, yéen mu ngeen jàmm daa yomb, yombul de.
Mais nag ci nan nga ko daane? Ñëwaatal ñu combat bi, nan nga ko daane? Bi nga ko jëlee daf mel ni saaru këf tànk la xuma saaru mbëkk xuma lan la daal.
Waaw, dama dox si kawam mu reculer, ma xam ne kii maanaam bëggul jàppante bi. Waaw, ma daw jàpp loxo yi, xam nga bu ñu jàppantee loxo ma maanaam ma may ko confiance foofu quoi, mel ni ku bëggul dara. Bàyyi loxo bi. Deuxièmement ba may ñëw di jàppaat loxo bi, ba mel ni luy dóor bépp si ko ba mu yaakaar damay dóor, fekk moom añ na gaaram quoi. Waaw, ma daw jël tànk bi mbëkk ko. Waaw, ma jël tànk bi mbëkk ko quoi.
Kon ni nga ko daane ak ni nga daane Mama Lamine daf mel ne xawul différence bariwul de wala?
Non, bëri na, bëri na, bokkul sax. Ñaari jël yi bokkul. Mama Lamine dama ko pakate, mais kii dama benn tànk bi laa këf.
Mais bi nga këfee benn tànk daf mel saaru comme da nga mbëkk lu mel ni mbëkkaale biir bi.
Waaw.
Saaru rañaan quoi.
Waaw, saaru rañaan dama ko mbëkk, waaw.
Këf tànk bu ànd ak rañaan la.
Waaw.
Mu nekk nag te ñaata victoire?
12.
12e victoire.
Macha Allah.
Léegi nag foo jëm? Da ngay duggaat côté boobu wala da ngay xool?
Man wax dëgg yàlla moom bu ma amee lu may wax moom ñu may ñaan chance moom c'est normal, man ñooñ man bu fekkee sax làmb sax daf ñoo boole. Waaw, man am naa droit ñaan leen chance waa.
Muy?
Muy sama grand ama neex Moussa Ndoye.
Yee, non Bécaye nag, non non non, Bécaye nag defal ndànk loolu d'accord ma nag. Ama neex mënul barki Démo Ndiaye mu daan fii ay ñoom ñaabu ndaw mook Caatu Daaw Faal ñi bëri fi Caatu Daaw Faal daan ko. Talfa daan ko nga naan ñamay chance nag yéen nag, ah tamit nag. Daan Bébé Diène, daan Boy Bawal.
Man war ma bëri ama neex.
War nga bëri kay.
Waaw, kon jeex Waaw, kon ça maanaam xaalis man làmb xëy na làmb lii moo ko yàq.
Balla Gaye sax mais. Lu ko yàq?
Làmb boobu day def preuve ñu war ko may chance. Waaw, ko ñoo xam ne defuñu fi dara ñu leen may chance.
Mais amu ne amul ay plein yoo mën a bëri sax.
Waaw, man ay ku bëri 16 combats.
Waaw.
Bëri ay jàmbaar. Man samay mor man seulement si bëre combat yu métti.
Non, ama neex moom nag du la jël, wàccaatal tuuti rek, ama neex du la jël, du la jël. Bécaye.
Xanaa dégg samay morom ma si tudd nit di ko may coow.
Say morom ña ñooy ñen sax bugg ay morom ñan la?
Kii kay ñu mu war a mën a bëreel ci làmb bëri.
Ama neex Moussa Ndoye ñooñu moom du la jël nag Bécaye nag.
Ñu mu war a mën a bëreel ci làmb moom bëri na.
Ñooñu moom du la jël moom.
Xanaa dégg ñooñu laa
Non, gëstuwaatal tuuti rek, wàccaatal, wàccaatal.
waaw, Ñooñu laa mën a taxaw ñaan leen chance, mais ñeneen gars yi fi des.
Bu la nangu may chance nag.
Waaw, ma bëre samay morom.
Say morom comme ñan?
Waaw, yow xam nga samay morom war a bëre.
Non, waxoo, man xam nga say morom de.
Waaw.
Ñen ñooy say morom?
Booy ne fi di talaxu rek. Dagg seen yaram.
Ñu fi nekk di talaxu ñooñu ñan la?
Te def ñu fi dara, ay maanaam ay bàjjan lañ am si làmb rek, ay bàjjan ak nijaay. Waaw, ñun.
Ba Baye Ma Ndiaye.
Bàjjan ak nijaay laa.
Ma ne Baye Ma Ndiaye laa xam, maa tudd Baye Ma Ndiaye numéro 2.
Waaye bàjjan ak nijaay laa lañ am si làmb.
Wala da ngaa ñëwul Baye Ma Ndiaye, Baye Ma Ndiaye ngaan bàjjan ak nijaay.
Barki Yàlla.
Baye Ma Ndiaye.
Wala jën kayre mu ñëw ñu bëre.
Non, Diène Kaïré dem nag xaritu confiance mi la dem, gis naa ko ci làmb ji même oh.
Samay morom xam nga ñan la? Thiat Daaro Fall, Mor Kankang, Ñaabu Ndaw, xam nga dégg, ak kii waaye jën kayre.
Bu ko waxal ak moom, man damaa tiit sax adversaire yi lim.
Mais man de bu fekkoon comme ñim lim sax, ñoom ñaar bu ndaw sax, cette génération boobu sax ñu mën a nag, mais xam nga boo jékkee jékki tëb na ñoom ama neex.
Ama neex, Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye moom.
Dun la jël.
Fi mu toll nii moom ñu ngi xool ci kaw moom.
Ñooñu moom duñ la jël moom, Bécaye.
Waaw, dama xam
Maanaam boo xam man damay bëre ñoom fort, dama la ñuy ñaan Ñoom laay ñaan chance quoi.
Da ngay ñaan chance quoi. C'est légitime ñaan Ñaan chance moom, mbër bu nekk am na droit ñaan chance.
la may. Mais booy ñaan, est-ce que la nga ñaan dina la may? Xam nga ñaan moom ñi may la moo gën a neex ñi bañ la may. Est-ce que dina la may? Loolu mooy problème bi.
Waaw, bañ a daanu rek. Bañ a daanu rek.
Mais am na ay moroomam yoo xam ne ñu ngi fii ci làmb ji am pagaay, mën na bëri ak moom. Baye Ma Ndiaye sax xam naa moom day bañ ay ñoom fëgala bu ngor wala ñoom gis ay Ay jinne bu ndaw.
Waaw, man daal Lim noonu, fëgala bu ngor.
Jinne bu ndaw combat la.
Jinne bu ndaw combat la.
Yaa ngi jinne bu ndaw combat la.
Man dama sonn si combat xamoon
Yaa ngi jinne bu ndaw combat bu neex la.
Combat bu jaadu sax, bu jaadu, bu jaadu, bu jaadu, bu jaadu, bu jaadu, bu neex, bu jaadu.
Mënoo koo bañ, mënu la bañ, amul xaarim de.
Bougar, man xamoon laa bañ si làmb. Ay combat xamoon nañ ko, man dama sonn si combat xamoon nañ ko.
Non, jinne bu ndaw du nekkul Du nekk xamoon nañ ko de.
Man ñii ñooy samay morom si làmb.
Njaxas gi la daan.
Woon na sëñ Baam, ñii ñooy samay morom si làmb.
Ak fils de BM mënul nekk combat xamoon nañ ko, combat 50-50 leen ñaar. Yeneen tolloo tay bi ay victoire lim ci am mën na 10, yow 12 nga am. Combat la de. Yaa jinne bu ndaw combat bu neex la.
Combat bu neex la.
Ku ko tëgg gis combat njar ndem.
Ok.
Bëgg nga wala bëggoo?
Maa fi pour làmb, man samay morom laa nañ ñëw bëre ak man.
Waaw, say morom limal naa la si, sital naa la si ñaar.
Xaarim, man nu nan maanaam làmb.
Waaw.
Ah, dugguma si làmb ngir di dellu ginnaaw. Yow yaa ngi sa liggéey bu nga nekk, nekkoo fi pour arrière de.
Non.
Waaw, avancement moo la tax a jóg.
Waaw, mais Mais jinne bu ndaw anière la wala ay Baye Ma Ndiaye yow anière la ci yow?
Waaw, kon jeex na man. Ba léegi lim ma tur de.
Man maa lim tur.
Waaw, yaa lim tur.
Ñooñu da ngay anière.
Xanaa déggul ma la wax. Lim ma benn tur, dama ne man sama liggéey bu ma nekk nii, waaw, ñaanuma si Yàlla di arrière, avancé laa bëgg.
Wala da ngaa ragal ñoom jinne bu ndaw, ñoom Baye Ma Ndiaye, da leen ragal?
Ah, yow xëy na mun nga gis loolu.
Ah, jinne bu ndaw ngaan damay dellu ginnaaw. Bu ko kii jinne bu ndaw dellu ginnaaw la ci moom.
Jinne bu ndaw, non.
Fii nga toog la toogoon sax.
Jinne bu ndaw daa xaw ci làmb jamono jii de.
Te moom nee na combat tey nga dee laa bëgg.
Xaw ma nag.
Combat tey tey mu dee ñi ray ko.
Jiga man
Punkal yi la bëgg nee na punkal yi.
Man boo yooyu nag ngeen lim rek. Ñu ay champion lañ, jàmbaar Bu ñu làmb boole dañuy bëre.
Ay ndaanaan.
Mais dama la wax Waaw, man dama la wax combat xamoon nañ ko.
Mais bëgg gën a xaat daal yow. Waaw.
Dama see sonn, dama sonn si combat xamoon nañ ko yi.
Moog Siteu bu ànd sax combat la. Dafa war a bëri le 5 avril. Combat bu neex la.
Siteu bu anti.
La wax Siteu bu ànd ah.
Xaarim.
Waaw.
Dañ samay morom ñoo ñu bëre.
Siteu bu ànd sa morom la.
Xaarim, man samay morom dañ ñoo ñu bëre. Combat xamoon nañ ko, dama see sonn.
Waaye Siteu bu ànd moom du xamoon na ko moom. Kooku moom du xamoon naa ko moom. Kooku moom sa morom la, day entraîné, am na doole. Te du day def lu jeexal làmb léegi. Siteu bu ànd dugg na parcelle, Petit Lo daan ko, mu ñëw daan Maguette Seck. Te ñaar combat la.
Waaw.
Nu mu tuddee sax, jinne bu ndaw combat la.
Combat la. En tout cas bëgg naa Ñu may ñu combat mag Baba Jaxal en attendant.
Baye Mandiaye combat la. Voilà lay xoolal machine bi.
Waaw, ñu mën ko seetaan. Bëgg naa nag ñu seetaan combat Zene bu ndaw, mais tegalagum ñu combat ki nga xamante moo di combat Bécaye ak Baba Jaxal Lamine Mbow, ñu ñëwaat ci plateau bi.